Man bu may ñëwee bu soobee Yàlla naa jaar si Birane mais ah jarbaat waaye man maa ngi ñëw dem.
Nijaay, da ngay dem léegi nii nii.
Ah, nu may def ordonnance bi 30 000 la may xaar. May leen ma rek, maa ngi ñëw. Kilifa gi, kontaan naa ci yow.
Nijaay, wax nga ay di ak tey ni ma fekkee nii nii.
Lii.
Tey ni ma fekkee moom.
Dëkk bii barki Rasul laay li fi nekk miti na. Ah, ku yorul dara fii li ma fi yor nii sama poche kii ma ko jox léegi. Ñu lay xaar ak war ordonnance bi 30 000 fu ma ko jëlee heure bi ah.
Tey ni ma fekkee mooy loolu.
Waaye wuyu ma, jox ma Jóob, jox ma Jóob. Mbay Jóob, booy sa léebu dem bi nga àggalewul ngir Yàlla, àggale ma léebu dem bi.
Kër gi la bokk.
Damaa yàkkamti, gaz bi moo jeex. Ma bëgg a ñëw àggali reer bi.
Waa léegi nag wàccal ci bitig ba nag, yaay mu jox.
Boutique bi la.
Bitig bi ci suuf.
Boutique ba ma may fa ñetti gaz, man sax naa dellu ca boutique ba. Loolu moom rus naa ko moom.
Maman.
Boutique la.
Yaay booy.
Waaw.
Gaz bi muy jar?
Sama doom de gaz 5000 lay jar.
5000 rek. Amul benn problème.
Muy fan?
Ñu ngi hôpital urgence.
Non, xaaral ma tëj ñu dem seeti ko.
Moom il n'en est pas question. Toogal nga gérer si gars yi, toogal rek nga gérer. Man fi mu nekk nii, instant bi damaa yor problème 100 000 francs. Gars yi nee nañ ma il faut que ma indi ko, te fi mu toll nii wax dëgg Yàlla benn 50 000 laa gardé woon, te gars yi nee il faut impérativement ma jox leen cent.
Mais hôpital ñoom it, yow it, yow nan ngay bëggee dee sa waay ñu ñëw di la laaj ay garantie 100 000 francs?
Ko duus man te xam nga boo amul ku la jàppale te yow xam nga ne man benn loxo laa quoi.
T'inquiète, xool defal ndànk. Ñaata nga yor?
50 000.
Man musuma laa gis nga dox si contre temps. Xam nga ni nga def nii jàkkaarloo bi ah ci sama waaj waaye yow lii moom waa sama waaj.
Li nga wax moo neex.
Yàlla la yàgg neex. Waaye lii mooy dëgg waay.
Wala ñaanal ma rek, maa ngi dem, maa ngi yow xam nga ne yoruma xaalis. Su ma yoroon xaalis boobu ba léegi ba tey la cinq, xam nga si kon ba léegi jox naa sa xaalis bu yàgg. May ma rek, maa ngi dem, maa ngi ñëwaat. Su ma ñëwee incha Allah bu yoon bi neexee xool fu nekk yoruma dara. Li ma gis ni ma sant nii, bul yaakaar ne yor naa xaalis. Ay tegal.
Ah mais wuyu ma, waaw damay tànn seere.
Booy tox nga jënd am tegal. Waaw, nekk fii yéen ñàkk fayda quoi. Ah man añeewu ma fi li may wax ay waxu gaz, man lan la moo sama yoon si gaz ah.
Waaw yow gaz nga wax, man dama laa laaj gaz.
Wala man sama yoon nekku ci loolu. Moo tax loo xamul lijjantiwuma loo ma laaj, loo ma laaj. Ay damaa feebar, boo feebar ku feebar mu faj yi.